Ajaratu Khady Diop Sow la dama kër social a ngi nii, sama xarit bi. Sànq bu muy egsee arrivé am dem ma rëcc, dem ma rëcc. Ajaratu Khady Diop Sow, jàmbaaru président de la République du Sénégal a ngi nii toog, moom ak soxna Mbène Bousso ñoo dend. Ajaratu soxna Mbène Bousso, ñu ngi koy ziar. Sëñ bi ñu ngi Mbacke Balla Aïcha, ñu ngi lay ziar bu wér. Sunu xarit baa ngi noonu dend ak ajaratu Khady Diop Sow. Khady Diop Sow lay wax.
Oui, Paco daan wax asalaamaaleykum waa Parcelles Assainies, di leen wax ne tey son excellence le président Macky Sall, yéene bi nga xam ne yéene na ko Parcelles Assainies, jiital si son excellence le ministre Amadou Ba, tey mu war a teeru ganam gu yaatu gu mag, muy le ministre Augustin Tine. Ñu war a former comité électoral yi tey au niveau de la maison des Parcellois. Donc ñu def une forte mobilisation, ñëw xam ne président de la République bu ootee, le ministre Amadou Ba woote, ñun kenn duñu si seen si ginnaaw. Loolu nag moo tax ñu daal di def li ñu daan def rek, wàcc wan ko ne ñu ngi si ginnaawam tey, ñu ngi si ginnaawam ëllëg, mu jàppale son excellence le président de la République au soir des 31 juillet, mu mën ko jox résultat bi nga xam ne moom la ñu xaar au niveau des Parcelles Assainies. Merci Paco.
Jërëjëf, la dame cœur social moo yëkkati kàddu yu neex yooyu, wax ko ci monsieur le ministre Amadou Ba, son excellence Amadou Ba. Gis ngeen ni ñu ngi fii si saalu siège APR. Paco dina leen jox le temps réel. Jërëjëf. Ajaratu soxna Mbène Bousso ngi nii, moom tamit dina yëkkati ay kaddu. Sunu xarit baa ngi nii, yan kaddu ngay wax ajaratu?
Asalaamaaleykum.
Seen bopp bu baax a baax.
Paco, di nuyu waa Parcelles, di nuyu suñu monsieur le ministre Amadou Ba, waaye di nuyu délégation bi ma àndal ci turu Rosane Parcelles, soxna présidente Rosane Parcelles, ñëw fii teew ci mobilisation bi, di ci kontaan, di ci bég lool, di ñaan suñu boroom defal ñu tawfeex ci Parcelles, defal ñu jàmm ci Parcelles, defal ñu yokkute ci Parcelles, waaye defal ñu fi ndam lu rëy, ndax nit amul lu gën a kawe goxam. Moo tax ñu sawar ci lu mel nii, ndax fi la ñuy yewwoo, suñ njaboot fi la ñuy yewwoo. Ñu ngi ñaan suñ borom ñu fi defal ñu fi ndam ak yokkute te ànd ak jàmm ak tawfeex. Ñu ngi jégalu ci kàddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Jërëjëf, ajaratu soxna Mbène Bousso moo yëkkati kaddu yooyu, moom ajaratu Khady Diop Sow.